Maam Jaaratulaay, yaa rafet ak juddu, yaa dis gor te yaa mi may barkeel nga seli cosaan, Maam Jaaratulaay.
Daayira bii di liggéeyal Soxna Jaara Buso nekk nag si Mbàkke, quartier Gaawaan, taxawaay bu mat sëkk lañu am si màggal Poroxaan. Firnde bi di màggal gi ñu ngi ko doon amal nag alxames yam ak 5 fan si weeru mars atum 2020. Ñoom nag ñoo ngi fi bàyyeekoo 3 fan si weeru mars yem ak mardi di talaata si suba si gox bii di Gaawaan. Naka noone li ko tàmbalee si tout tànk yi, jëwriñ yi ba si seen kilifa yi gën a mag a mag, ñëpp teew. Ñoom nag ni ñuy amalee màggal gi dafa am solo, ndaxte dañuy dajale seen gafaka atum lëmb nag waajal bés bu mag bii. Li ko tàmbalee si ay nag ñeent lañu yeew, waaye tamit boole kook ay ndugg ak li nga xamante ni mooy yu sedd ya muy àndal, ak tamit ay fruits, dara desul. Matériel bi nag ngir bu nu àggee ñu mën a dallu loolu tamit naka noone yemb na fi ay bâche, ay basang, matelas ya, lépp daal moo ngi ci biir. Fii nag ci Gaawaan ñoo ngi départ si suba si, ñoo ngi fi agsi 9h. Ñëpp ñu ràññee leen si déguisement yu bleu, bleu foncé, ànd ak yar ak teggin, fas yéene yéeg nànk si bis bi. Laata loolu jawriñ bi yëkkati na kàddu nag dellu si si taarixu daayira bi di liggéeyal Soxna Jaariyatullaahi.
Fatim Cissé, daayira Maam Jaara Gaawaan Mbàkke. Waaw, fi mu toll nii ñu ngi waaj pour jëm ca dëkk bu sell ba di Poroxaan, pour fas yéene bokk ci ñi ci liggéeyal Soxna Jaara ca bisam boobu. Waaw, di waaj te Gaawaan gi jëm Poroxaan, fas yéene liggéey Soxna Jaara. Fi mu toll nii tembe ñu ngi ci 9h50, 8h52, 9h moins 8. Ñuy fas yéene waaj pour rappel bis bi pour mën a départ dem Poroxaan, incha Allah, bu ko Yàlla dogalee. Waa daayira bi mbooloo mi bëri na, booy xool mën nga ne ay 200 personnes daal, parce que ñu ngi ci biir daayira bi. Waaw, xam ne lim bi pour takk ko du yomb, mais ay 200 personnes daal mën nañ ko wax ne mu ngi ci biir daayira bi. Waaw, fi mu nit ñi, waaw, fi mu toll nii moom fàggu nañ lépp. Camion bi mooy yëpp bagage yi, yëpp nag yi ak lépp. Bis bi mooy yëpp personne nit ñi pour mën a dem Poroxaan. Waaw. Waaw, daayira bi bañ ko taxaw yàgg ndax suñuy yaay ñoo ko taxaw, ñoo fekk leen ci, ndax ñu ngi wax ci lim war naa mat ci ay 20 at jàpp ay 25 at yooyu. Waaw, suñuy yaay ñoom ñoo di ko taxawaloon. Waaw, ñu ñëw fekk leen ci liggéey bi, ànd ak ñoom jàpp ci bu yàgg ba léegi. Gone yu bëri ci kanam liggéey bi lañ judd ba màgg ne ci. Mu nekk ay tout tànk yoo xam ni yu am pësteef, yu am ak bëgg-bëgg la, te am xemmeem teef ca béréb bu sell bee di Poroxaan. At mu jot, màggal gu jot, dañuy fas yéene takku dem fa, jàng xasida, jàng alxuraan, defar ay berne, séddale ko, jaamu Yàlla ba màggal gi mat, ñu am ndigal yeweeku yeweeku dellusiwaat. Bu ñëwaatee àjjuma ga ca njëkk. Waaw, talaata ji nag boo gisee ñu taamoo ko dem digg digg dëkk ba léegi, boo xoolee màggal gi dafa yaatu. Nga xool léegi ju bëree bëri sax altine la ñuy waaj, ñi dimanche, ndax bañ a topp xat-xat yeeg yooyu moo waral ñuy xëy heure bii di dem.
Jaaratulaay, jaarama Maam Jaara, jaarama Maam Jaara, wa am jaarama yaa ko waral, sa dooma gën ñëpp, sigil Jaaratulaay, sa dooma gën ci Wolof, moo gën ci réewi Arab, Faas ak Marakis wa Baxdaad. Jaaratulaay, jaarama Maam Jaara, ñaawoo njortu, daawu la jëw, doo janni, doo rambaaj. Maam Jaaratulaay, si soo añaanoo te daawoo boddi, doo gëdde far te ginda yaa nu ko wan. Yaa Jaaratulaay, ak mokk ak nooy di wax faf dëgg ak yaa nu ko wan, daawoo werente ko xuloo, Maam Jaara.
Ñoo ngi ci bésub màggal gi ci suba si bi ñu agsee 9h, ñu ngi jàng kaamil Alquranul Karim ngir jëmmal bés bi ubbi ko. Ku xam Soxna Jaariyatullahi xam ni dafa takkoo woon ak Alquran, lépp nag lu mu daan def ba ci joxe bernde ñi ngi koy jëmmal fii. Suba si amal nañu ay plat yu am solo, doon ay laax, servir ko partout ak it ndekki lu baax ngir nag ñi sant si laak mbay ba si wàddeen yi. Fii nag organisation bu am solo moo fi am, ndaxte danoo xaaj Ñaari groupe, groupe zéro. Zéro bu ngeen ko déggee mooy fa ñuy tàmbalee, lu sedd tamit ma nga ci biir, lu dal ma nga ci biir. Maanaam zéro ñoo yor yu sedd yi te nag ñu koy jëfandikoo. Amit beneen groupe 100, 100 degré, comme ni ñu koy faral di waxee, maanaam nay tàng jépp. Ñi nag ñoo yor lépp lu tàng, lu si mel ni meew bi, ataaya ji, café gi, amit waañ wi. Foofu tamit liggéey bu am solo lan fay amal. Waaye nag bu ñu dellu see si groupe yi, ñu ngi ñu koy leeral seen taxawaay.
Faama laa tudd. Faama. Daayira Maam Jaara Soxna Mbène Mbacke Gaawaan. Ah, man maa ngi nekk ci commission 100 degré. Ci suba gi nii dañoo kii nii rek ñëw ci ndekki def woyal suñu meew, def laax, moom la ñuy def ndekki pour teral gan yi ak ñi nga xam ne ñooy jaar fii ñëpp. Ku ñëw rek ñu jox la ci laax yi nga barkeelu. Daal noonu la ñuy def laax bi daal, sarax la daal maanaam, ndax li ñuy togg waa dal bi mënuñu koo lekk. Ñi ñu wër ñii ñëpp dañ leen ci kii torop, bari na torop. Wax dëgg Yàlla mënuma ko après, bari na torop, war naa mën a ëpp ay 500 plats. Non, non, du waa daayira bi, ñun waa daayira bi taxul ñuy liggéey. Ñeneen ñi ñuy wër ak ñiy jaay ak dal yi ñu seq ni ñi nga xam ne amuñu doole, ñoom ñoo tax lii dañu ko def rek pour sarax. Ndax ñun bala ñoo lekk gan ñi ñi dalal si ñun daal, gan ñi ñoo ñu tax di liggéey. Bala ñoo lekk dara, ñi fi nekk ñëpp dañuy kii, gan ñeeg ñi ci biti ñëpp dañuy xewlu ba pare. Bu desee ñu jël, bu desul duñ jël. Waaw, wax dëgg Yàlla loolu yàgg na ci ñun. Ñun noonu la ñuy def, heure bu ñu ñëwee dañuy togg di joxe, loolu moo ñu tax a jug. Du leen mais bu doon ñun rek duñ ñëw, dañuy dem toog Mbàkke Bawol. Ñun ñu ngi ñëw mardi ci suba. Buñ jógee ci laax bi dañuy ñëw ci añ yi. Balaa añ yi nag, bu ñu demee ba midi, bu waañ bi tàngee, dañuy defar njaru meew, séddale ko nit ñi, ndax affaire Poroxaan dafa mën a tàng te day poussière, nit ñi naan mën a dal tuuti xaar añ bi doog a ñëw. Dégguma. Waa set geeg ceel gi jël nañ ci ay matuwaay bu baax.
Fii Porokhane, Porokhane nga ma fekk. Fii waa 100 ñoo fi nekk ak waa zéro ñoo fi daje nii daal, war a teral gan Sëñ Tuubaa yi. Maam 100 ak zéro dañ ko ab daayira la. Ci biir daayira bi pour bëgg mu gën a xéwale moo tax ñu teg forme ñaari commission, def 100 ak zéro. Léegi 100 ak zéro ñii dañuy tàngal, ñii di seral. Comprendre nga? Bu ñuy defalee ay beñe, ay ataaya, ay café Touba, nangam nangam, ñu jox ay boisson, ay soow, nangam nangam, pour lépp rek ngir daal bi gën a xéwale rek. Zéro ba mooy seral, 100 mooy tàngal, waaw. War ko organisé, waaw. Mais ñëpp nag benn la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk way. Waa xel bi nag xam naa ay xale laa ci àndal, man dal maa ci mag. Ñi nekk nag maa seen mag, ay xale laa ci àndal, mais ñoom si ñoom seen xalaat la, ñoom ma fekk si leen ci. Ñoom ñoo xalaat seen biir xalaat la fekk si daal, ànd ceeg ñoom mu rafet loolu, macha Allah. Daa dem noonu sos moom suñuy yaay ñoo ko sos, suñuy yaay ñoo ko sos, waaw, ak suñu papa. Man su ma jiwmul, man at bi ma njëkk a ñëw, maa ngi ñëw 2007 laa commencé ñëw Porokhane, mais lu jiitu loolu suñuy yaay suñuy baay daal dañ ñëw, waaw. Non, man as ndongo laa ci rek, man moom dañoo yóbbaale as ndongo laa ci rek, waaw. Loolu
Gis nañu jàng kaamil bi, gis nañu fi ñu joxe xéewal, yaa ngi toog di superviser ak yooyu. Maanaam nu ngeen fexe ba yar gi am, yar gi fi ne mel?
Waaw, lépp suñu biir kër lañ njëkk a yaroo rek. Xam nga dañoo yaroo dëkk boo xam ne dëkk Sëñ Tuuba. Nii nga gis nii, xale yi nga gis nii, wax dëgg Yàlla ñu yar la seen biir kër yi ba pare, ñu soog a ñëw Porokhane indaale ko. Ndax ñun ñi ñu ànd ñëpp amul kenn koo xam ne nii naka su dul noonu, dañ la gis nga nekk naka su dul noonu. Xanaa man mi nga xam ne maa ci gën a kii daal, man daal maa ci xaw a dëng man, waaw, ñi ci des ñëpp daal mooy loolu, waaw, wax dëgg Yàlla.
Léegi bu ñu jógee fii lu ñuy def?
Suñ jógee fii ñu ngi seetlu laax yi, xam naa yow ndekkee ko. Léegi bu ñu paree ci laax yi, ndekki ndaay ba pare, comme ni ko soxna si waxee sànq rek, nañ defal zirik pour tàngoor wi, ndax mu mën a bàcc poussière bi, daa poussière. Meew mi da ciy baax, jus bi, sirik bi da ciy baax. Bu ko defee bu ñu sirigee ba pare, dallu tuuti, soog yóbbu añ daal, incha Allah.
Waaw, tur wi de Sidi Diop la, ku baax. Waaw, fas yéene ñëw màggal si rek, liggéey te xam ne moom ak defaru la, looloy suñu teewaay si bis bi.
Maanaam daayira bi tey boo amoon kàddu yooyu si sànni, noo leen ni noo ko gisee?
Waa xanaa ñaaxaat leen rek te xam ni lu baax moom du doy, te yoon wi sañ-sañ la ak sànja, waaye li si waay def sa bopp nga koy defal. Li si gën a am solo nag mooy ki tax ñu ñëw ak it si yan anam la nekkoon moom Soxna Jaara, ndax dund 33 at, jëf-jëf ju tol nii, kon ku si ñëw ku nekk war ngaa xam nan ngay ñëwee te xam ni moom bisub defaru la.
Yàlla nañ si sëñ bi defal tawféex nag bañ defaru. Di ko ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg koo woote, ñu yàgg koo wuy si te daje si ngërëmal Soxna Jaara.
Organisation bi am solo lool, taxawaayu Modou ak daayira yëpp am solo. Noo gis seen taxawaay?
Waaw, ñoom moom tubaar fakàlla, yaakaar naa bi mooy sama 3 ans may ñëw di ànd ak ñoom, mais at mu jot damay gis ab yokkute si ñoom, si seen daayira bi, ba daal am na solo daal.
Bi ngeen njëkk ñëw lu amoon ak tey jii la ma si yokku?
Waaw, ak yokkute am na si fànn bu nekk nag, ndax luñ doon def benn, lu si nekk yokk nañ ko ba mu doon 10. Maanaam si côté bu nekk nag, si wàllu xéewal. Te li gën a am solo mooy di bernde, te ñoom soof lañ nekk, dañuy joxe sax xañ seen bopp.
Kon da jàpp nañ day gën a yokk rek.
Waaw, day gën a yokk nag saa su nekk.
Baye Jili ak soxna Bousso Bey ak Baye Gass Thiam, mel na ne ñoom ñoo fi nekk. Léegi soxna Kumba, lu ngeen waajal nii?
Ah, ñun de ñoo ngi nii di waajal zirik bi rek, di fas yéene, maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp seen tur ak sant, di fas yéene waajal zirik bi pour wàcce poussière bi ak coono bi. Macha Allah, bay na nag lépp ay surprise la moom. Nañ dem ak ñoom ba ci kanam rek, nañ ñu xaar ba 13h 16h, macha Allah.
Laajal ma ko, laajal, yaa am nga ne mën a laaj.
Maanaam meew ngeen def nii?
Waaw, meew zirik bu am tuuti menthe rek. Ñu def ko wàcce coono bi. Xam nga Porokhane dafa poussière te macha Allah soo ko defee rek coono bi day daal di wàcc. Day sedd. Day am ay surprise ci biir zirik, surprise. Dégg nga boobu?
Ay kopp agité wala
ay kaas kaas lañ, dañuy tànk pot tegal la nga naan ba màndi, jox sa morom mu naan.
Ak mbooloo mi li muy takk yëpp.
Ak mi muy takku yëpp day des sax, maa la ko assuré. Fii ba guddi ba ma laajee zirik ma jox la. Macha Allah, ba suba kay. Suba ñoo ngi berne, démb lañ commencé, day dem ba tey ba suba dañuy berne ba di ñu egg Mbàkke, macha Allah.
Barkeel nga seli cosaan Maam Jaaratulaay, yaa taaru, yaa tabe, am tiitar te di su la xas.
Si bëccëg bi ñu doxantu si waañ wi, naaj wi tàng na waaye teewul daayira bi mi ngi jaayante, mag ñi ñëpp teew, ñi ñi ngi xolli, ñi ñi ngi si cin li, ñi ñi ngi xamb, ñi ñi ngi surveiller côté bu nekk daal, kenn bàyyiwul. Naka noonee sax yëkkati nañu sunu micro jox leen ñu dellu si waat si waañ wi nun koy doxalee.
Jayla Ndoy. Man soxna Jayla Ndoy laa tudd. Xanaa niñ ko daan dund rek ak nu ko raw. Waañu daaw mi ngi nii rek, dara manqué wut. Gone yi wax dëgg Yàlla moom, yàlla neen Yàlla la fal cat rek. Màggal gi moom at mu jot rek wax dëgg Yàlla day gën a xéewale rek. Yépp a mat moom. Di leen ñaanal rek Yàlla yàggal seen taxawaay, wéral seen cër. Ah, feneen nii añ bi nii teg nañ ñeenti cin. Waaw, xanaa ay ceebi yàpp rek yu ñu orne rek. Togg nañ suñuy laax. Gone yaa ngi defar njar yi, nit ñi naan ba màndi. Beñe yi dara manqué wut. Bu ngoonee rek ñu defar suñuy mis wi rek. Waaw, fas yéene màggal rek ba bam neex, dara doy. Ñoo ngi ci liggéey gi fi mu ne nii. Ñoo ngi ci liggéey bi fi mu ne nii kay. Bañ xëyee ba tey ñoo ngi ci waañu moom di togg rek, di bernde, di bernde rek gani Maam Jaara yi. Ñun moom talu ñoo lekk, talu ñoo naan, ne ñëpp ne nit ñi ñëpp lekk rek ba suur, naan ba màndi. Ñun dañuy liggéeyal Maam Jaara rek, di ñaan Yàlla may ñu wér rek goñ koo mën a liggéeyale at mu jot.
Ndey Camara. Waaw, bañ sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Soxna Jaaratulaay mi nga xam ne moo waral lépp. Liggéey bi moom dañuy sant Yàlla bam ñu ci boolee, ndax njàmbaar boolewu ci nit. Sëñ bi mooy nam nga liggéeyal ko, mu boole ci ñu koy liggéeyal. Kon ñu koy sant Yàlla, di sant Soxna Jaara. Fas yéene nag ca kaw ca kanam, lu ñu am danañ ko ci def, boole suñuy doole ak suñuy alal. Suñ doom yi nag ak suñu rakk yi dañ leen di ñaan fan bu gudd ak wér, ndax dawuñu ci dara, lépp lu ñu am def nañ ko ci. Ñu ngi ñuy sirijal, ñuy naan, ndox yu sedd yi, boisson yi, dara manqué wut. Macha Allah, sëñ Modou Sylla mi rek dañ ko ñaan fan bu gudd ak wér, ndax daal ñayu xare la ci moom itam. Ci côté bu dee la ñuy taxawee, dañ ko ñaan fan bu gudd ak wér. Waaw, jàmbaar la ju mat sëkk. Waaw, ca kaw ca kanam. Sant soxna Mbène mi nga xam ne mooy sunu jawriñ nag, soxna Mbène Mbàkke nga xam ne ñayu xare la, di sëtu Seexal Xaddim. Ñu koy ñaan fan bu gudd ak wér, ca kaw ca kanam ci lépp lu baax, incha Allah, ca kaw rek.
Waaw, man maa ngi tudd Mariane Gueye. Waaw, lépp rek ngir bëgg a liggéeyal Soxna Jaara si kàttanu Yàlla, baax Seydina Mohamed. Di sant nag yaa Mbène Mbacke bu war ak soxna maa Awa Mbacke, ñoom ñi ñu nga xam ne ñoom ñuy sunu njiit si yoon bi.
Ba bëgg ñoo booleeg Soxna Jaara, di leen ñaanal ñu yàgg fi lool te ànd ku wér. Di ñaanal képp ku bokk si daayira bi ak képp ku fiy ñëw di fi fekk, Yàlla may la wér, gudd fan, xéewal ba nga mën di liggéeyal Maam Jaara. Waa añ yi def nañu si suba, togg nañu suñu cinq mën a laax yi toog, def suñu zirik mu toog, def nañu suñuy ceebu yàpp yi toog, mu des tufe yi. Fii ku fi ñëw rek, xoolal soosu kaani bi, ku fi ñëw rek da nga xam ne daayira Maam Jaara gi nii. Ñun ñooy daayira Maam Jaara. Fii ku fi ñëw da nga añ, da nga reer, da nga ndékki te da nga njogadiku déglu xasaay di wóor. Soxna si ñaanal la nga soog a dem ñibbi.
Asalaamaaleykum. Kon dañuy nuyu ñëpp rek, di nuyu mbokki taalibe bi yëpp, ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi ak ñi ñu bokkut ak liggéey bi, ak képp koo xam ne teew nga fi ngir koy teewee. Teet suñu borom ñu ngi taw feexal ba fépp fu ñu ci duggee, suñu borom ñu ngi taw feexal ba lépp lu ñu sumb dinañ ko daan. Ñun nag ren dañoo bokk ci ñi nga xam ne ñooy 100 degré. 100 degré nag soo ko déggee, lépp loo xam mooy wàllum liy tàng, ñun ñoo bokk ci ñi nga xam ni ñun ñoo ko war a joxe fii ci liggéey bi. Su ko defee ñi dañ leen présenté li nga xam mooy attaay tee bi ñuy def. Lii nag naanaa ji si war a dem la. Tee bi nag soo ko gisee, tee jasmine la, ndax dañ ne képp ku lekk naan war ngaa naan li nga xam da lay digérer, ñu naan jasmine. Jasmine nag xam ngeen ko, moom lépp loo xam ne da nga koo lekk, moom soo ko naanee dina doon loo xamante ni moom dana mën a laa digérer te du li nga lekk du la sonal. Waaw, lii nag mooy tee bi. Am na yeneen nag yoo xam ne wàllam beñe la ak wàllam keek ak li nga xam mooy tee bi, kii lee bi. Loolu nag mi ngi jëm ci li nga xam mooy ngontum Soxna Jaara Buso. Xam naa ne lii rek lañ leen mën a présenté gun, dox ànd ak yéen jëm ci nga xam mooy ngont mi. Ngont mi nag dañ leen wan lépp loo xamante ni fa lañ mën ñun waa 100, ndax ñun moom duñ bàyyi dara. Waaw, fépp fu nit ñi ñëwee rek, maanaam dana ñëwee fu ko raw, ndax ñun lépp lu ñuy def Soxna Jaara rek moo tax ñu koy def. Di ñaan nag suñu borom. Non, amuñ benn différence. Différence bi mooy maanaam ñoom danañ dëkk ak ñun ne ñoom ñooñu man, ñun ñoo leen man. Maanaam loolu day doon li nga xam mooy concurrence. Concurrence ci liggéey day doon liy doxal liggéey, parce que boobaa ñoom lépp luñ def ci lu baax ak lu wàllum berne, ñu leen def lu ko fawxa, te ñun loolu lañ ñaan. Mais nag du concurrence leneen, concurrence fu waaye mane la. Mane gi mooy li nga xam ne nga koy yëkkati sa xol, attan ko, jox ko doomu aadama mu lekk ko, te yow doo ci am dara loo ci xalaat, doo ci am dara loo it loo ciy rëccu. Loolu dong la. Waaw, concurrence moom nag dañ ci sant suñu borom rek, di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ak taysiir, gën a boole jikko yi ak xol yi, ba nga xam ne lépp loo xam ne ni ñi koy sàkku, suñu borom defal si lu fawxa. Kon foofu rek la ñu yemale kàddu gi ba ngoon ak jàmm, ñu kon li nga xam mooy li des ci programme bi.
Cheikh Gueye la. Waaw, yaa ngi ma fekk ci bërëbu zéro degré nii, ñuy waajal maanaam añ yi mu ak yi mu war a àndal. Waaw, yi ngay gis nii maanaam mooy pomme rouge yi, ñoom ñoo nekk nii, ñoom lañ raxas nii di ko waajal ngir bëgg ko def ci sachet yi. Yii ngay gis nii mooy pomme vert yi, moo nekk nii, moom la ñuy waajal tamit, moom mi daa war a ànd ak añ yi. Yii ngay gis nii it ay ndox la, waaye nag dañ koo tëj, xaw koo encastré tuuti. Waaw, yii ay jus la, ñoo nekk nii ànd ak ay clémentine, ñoo nekk nii. Fii it ngay gis ni ay jus moo fi nekk, daanaka nag jus yi dafay xaw a fees moo tax. Yii ngay gis it ay jus la duy ba fees ak nag ndox ak galaas. Fii ngay gis it ay pomme ñoo fi nekk, daa xajut fii ñu ko war a dugal, moo tax ñu tege ko nii. Jàppale ma mu jóg. Fii tamit ngay gis ni ay jus moo fi nekk, waaw, daa fees. Fii ngay gis it ay jus moo fi nekk, waaye am na it yu nekk fee ci ay saako yoo xamante ni daa mënut a dugg ci këfin yi, moo tax ñu dugal ko fee. Yi daal la ñuy waajalee màggal gi. Di fii it nga gis ni maanaam ndox mi ñu doon raxasee moo fi nekk rek maanaam. Waaw, bii tijji nañ ko léegi, bii xool nañ ko léegi, bii tamit ay këf gi na fi nekk. Waaye ñaari syndicat yee it nga xam ne mënuñ caa joti, ay zirik la def ak ay ndox ak lépp lu mu war a àndal rek. Yii tamit ay boisson la yoo war nañ koo joxe, waaye amaguñ fuñ ko def sax, moo tax ñu tegee ko ne. Waaw, noonu daal lañ fa séenee màggalee màggal gi. Di ñaan nag Serigne Touba defal ñu koy fekk ay at yu baree baree bari, at mu ñëw rek dàq moroomam, ndax màggal gi mën naa ne ñun dañoo judd fekk ko fi, muy daayira bii nii, ñun fi lañ fekk daayira bi, tey ñu yor ko. Loolu sant Sëñ Touba la bu baax a baax a baax. Ñun dañuy ñaan bu suñu tuut tànk ñëwee rek, ñoom it yor daayira bi di ko doxal bu baax a baax. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mi di wéy si beneen côté, soxna Mbène Mbacke mi nga xamante ni mooy jawriñ bu mag ba di kilifa gi, mi ngi dalal ay daayira yu bàyyeekoo sow, seen wóllëre yàgg loolu, ñëw na di koy jaayantewaat si bés bii.
Daayira jotee ñu dem ci dal di nag formé tuut tànk yoo xam ne Boo génnoon nii dem ca waañ wa, soo leen xoolee seen sa yaram di daw. Te nag dañu ne wax ma sa gone tey, ma won la sa magu démb, sa magu ëllëg. Gone tey yi suñ leen formé ci lislaam ak diine, bu ëllëgee sëriñ bi am lim bëgg. Jamono yàqu na, sant na ndaw lool, jamono doy na waar. Kon ñi nga xam ne dañoo tuut tuut tànk te fas yéene liggéey Sëñ Tuubaa, te nun ñi dañuy dem ba màggat, Yàlla nañ bokk ànd gunge leen ba ca kanam. Waaye bëgg naa daal samp bii ñu samp, te yéen ñii sori nag, lu ngeen ñaan suñu borom dana ko def, ndax da ngeen dooni taalube. Ma faatiwul bisri bii leen sëriñ bi tudde, ku ne xam na borom la mu wax ca xasaayit googee. Kon yal na leen Yàlla dimbale, yàggal leen fi, wéral leen, addiyee jàppale leen. Waaye sama gone yi dama bëgg ngeen xamanteeg ñoom, fasanteeg ñoom wëllëre. Kii ma Fatim Cissé la tudd, bo Baay Faal la, moo yor tuut tànk yi. Kii sëñ Góora Jóob la tudd, moo topp ci moom. Bu Yàlla dogalee ñu jóge fii, na ngeen jokk leen te jël ay numéro téléphone, ndax bis boo xamee koo xamutoon yokku nga ca bis booba. Sàkkaay liggéeyub sëñ bi, liggéeyub sëñ bi, ndax dañ ne jullit ak jullit a bokk baay, murit ak murit a bokk ndey ak baay. Kon nit ñi buñ bokkee ndey ak baay war di xamante, war a yaatal, war a jokkalante. Taay tuut tànk lañ yoo xam ne suñ leen fa jiitu woon tey, ngeen nekk Ndakaaru ni ngeen ne defal ma nangam, bala ngeen ñëw dañ fekk ñu defal leen lépp. Loola laa ci jublu. Nit dana baasal nit balaa ñëw, dana ko jëndal matt, dana ko jëndal këriñ, dana ko toggalu reer mbaa añ balaa dikk. Te loolu lépp nee na ci seeni xol tam mën nañ ko, te yéene naa leen ko, ndax lu baax lu ne terale ngeen ma ko. Te gone yii ñoo ci toll fi mu ne, nun mag ñi dañ leen di gunge. Yal na ngeen Yàlla dimbale leen ñëpp yegg na yoonu yegge, barke Sëñ Tuubaa.
Parce que daayira jigéen ñi mi ngi toog, soxna Khady Thiam mi ngi toog, soxna Fama Diom mi ngi toog, Baye Fall Dior Bey mi ngi toog, Ndeela Diouf daayira Baxdaad mi ngi ci mbooloo mi ànd ak mbooloom. Kon soxna si xam nga lu ñuy ñaana Yàlla yàggale fi lool ci sa barke maam Borom Touba. Ah, sa dongo yi ngay wax itam, ah, kontaan nañu ci lool. Jaxasoo gi Yàlla na ko Yàlla Sëñ Touba def, ndax ni nga ko waxee léeg-léeg nu bëgg ko lool te duñu ko man, ndax daayira bi mag ñi ko jiite woon ñëpp, ah, walaw tuuti ci des. Waaw, kon suñu amee tout tànk yu ñu dimbali, ndax suñu tout tànk yi di jàng kat ñu ànd ak ñoom, ñoonu bàyyi leen lépp, defatuñ dara nag. Waaw, ñoonu aw ci lépp nag, xéwal yeeg yëpp fi daal dañuy jaaxan dong yor suñu cours. Démb dañoo yendoo jàng suñu kamil. Ah, ñoo ngi leen di sant di dolli nga ñaanal nu sëñ Sawru Fall rakki président bi mi ngi ni toog, sëñ Modou Fall rakki président bi mi ngi ni toog. Man nag as ndaw laa, su ndaw man xam nga ab dof rek seen biir ñu yónni ma. Waaw, ndax sëñ bii daa am ngant, boo amuloo ngant nee na dana ñëw, waaye daa am ngant mu yabaloon na fi. Kon noo ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax, di ñaan sa yoonu maam sëñ Touba wii ndam loo ci amoon Yàlla ko Yàlla yokk.
Ñun de ay taalibe rek bàllaay sa la ñuy doon ci sa kanam, di beesal sunu njébbal nag at mu jot ci yow, ndax mënoon nanoo ñëw fii nga xeeb ñu, waaye xeeboo ñu. Ñun bët bi ñuy xool sëñ Touba mënu gisul rek moom lañ lay xool. Di ñaan Yàlla nga yàgg fi te wér te sax fi. Xale yi ci seen ginnaaw Yàlla defal leen jàmm, defal leen wér ban mën a yàgg a topp ci sa ginnaaw. Ñoo ngi la koy ñaanal, di la dénk sëñ Touba sa maam, di la dénkaat Sëriñ Touba sa maam, di ñaan Yàlla ñu itam sunu daayira bii nga ñaanal ñu ci ba lépp luñ ci sumb Yàlla eggale ko Sëriñ Touba Seex Ibra sa barke maam. Xale yi ci sunu ginnaaw nag tout tànk yee luñ fi def rek Yàlla ak ñoom a tax, ndax ñoo laxasu def seen alal, def seen doole, toggatunu yëkkatunu, dañuy tëdd ñuy andi di nu sarwi te yàquñu fi dara nag. Bàllaay sa buri teg nañ ko ci sa loxo, teg nañ xale yee ci sa loxo, nga jàppale leen ba buñ fi newatul ñu ne fi. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na nga ko defal. Sëñ Touba sa maam Yàlla na ko teg ci sa loxo, nga tasaare ko ci tuut tànk yi, muy ji ci yow ak ñi ci ñun. Di la tàllalaat suñuy loxo nag bàllaay sa buri nga ñaanal ñu, ñu di la fi fekk ay at 110 at.
Ginnaaw étape boobu Bëccëg bi nag xéwal yi pare na, ndaw yépp ñëw nañu, mu doon nag lu rafet, xale yi ànd ak teggin ak yar, jël bool yi fa seen ko jox taalibe yi jóge partout partout ñëw, amul xaji amul seen, donte sax ñoom daayira bi ñoo takku indi lépp, waaye nag dañ koy yaatal jox ñeneen ñi nga xamante ni dañoo ñëw si màggalu soxna Jaariyatullaahi bii.
Bayrooti billaahi soxna Jaara sa xab yaa tax bëri yi xeb-xebi sa fi dex sa ndaayu fees yaay tarawo yi minallaay. Soxna Jaara danga lewet yaatu am ngor am teraanga jumat xam Yàlla xam yi la jaajëf jaaratulaay. Soxna Jaara muñ kat nga, muñ kat nga, doo mer sawar telefok njaxlaf nga maanu nga yaamat jaaratulaay. Yaa sàmm yaa jaamu Yàlla ak Mustafa ci lu wér ba Yàlla séeréel ko réew mi jaaratulaay. Jaarama maam Jaara, jaarama maam Jaara, wa am jaarama yaa ko waral sa dooma gën ñëpp sigil jaaratulaay. Sa dooma gën ci wolof moo gën ci réewi arab Faas ak Marakis wa Baxdaad jaaratulaay. Jaarama maam Jaara ñaawoo njortu daaw la jëw doo janni doo rambaaj maam jaaratulaay. Si soo añaanoo te daawoo boddi doo gëdde far te ginda yaa nu ko wan yaa jaaratulaay. Ak mokk ak nooy di wax faf dëgg ak yaa nu ko wan daawoo werante ko xuloo maam Jaara.
Bi ñu jógee foofu ñu ko waxee woon, fruits yi commencé daw, mu doon ay xéewal yu am solo, dara manqué wul woon si yu sedd. Dal bi moom tubaarkàlla macha allah, daayira bi lépp lu nu amoon def nañ ko si. Buñ fa jógee nag dem pause, ngoon si ñoo nga waat sa waañ wa lewatal beneen nag ngir préparer reer yi, lépp rek ngir taalibe yi bég.
Mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw buñ musloo ci seytaane, dañuy sant suñu borom bu baax, moom muñ may wér ak fekke ba dajale wañ ci bis bu tedd bii ñu baaxoo di liggéey Sëriñ Tuubaa Soxna Jaara. Ñuy sant suñu borom bu baax, di sant mbooloo, sant waa daara bi yëpp, di rafetlu liggéey bi kam ni nga ko waxee. Wax dëgg Yàlla am lépp sotti na, xewal yi doy na, kaamil yi, xasida yi, lépp ñu ngi ci, salaatu ala nabi, turu Yàlla yi, wax dëgg Yàlla am lépp ñu ngi ci biir. Ndaw ñëpp bokk nañ takku ànd pour jagal bis bi. Waa zéro degré, waa 100 degré, waa groupe yëpp daal ñu ngi ci biir, te ku ci nekk rek jaayante nga ci def sa kéemtalaay kattan, sa man ak sa tële lépp fekkewu ko. Wax dëgg Yàlla am bis bi daal rafetlu nañ ko bu baax, di ñaan suñu borom yokkuñu te wéral ñun ñëpp ba liñ bëgg ñu mën koo am ci liggéey bii. Wasalaam.
Cheikh Ibrahima Lay. Ah waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Ginnaaw bañ sant Yàlla julli ci Yonent bi, di sant soxna si bu baax. Ah waaw, ñun de comme nañ ko daan defee rek lañ ko defee. Mbooloo mépp àndandoo rek, ku ne def sa ñax, mag ak ndaw, gone ak ñëpp. Lépp rek pour daal bis bi gën a taaru, gën a jëmu daal. Waaw, nañ ko daan defee rek loolu lañ ko defee incha allah, di ñaan Yàlla. Waaw, ren moom gis nga xéewal yi indaal yëpp mooy benn yi yëpp daal mënuñu koo lim, waaye daal lu ñu yaakaar ne moom bu ñu ko defee bis bi dana jàll rek indi nañ ngir jëm Yàlla ak sëñ bi rek.
Lépp doy na.
Waaw, lépp moom doy na macha allah moom. Waaw, lépp macha allah.
Ñaata personne ñoo composé zéro bi?
Ah, xam naa ñu ngi toll ci ay 15 personnes yooyu daal xam naa. Waaw, 15.
Ngeen ñaar xéwal ngeen defar?
Ah waaw, indi nañ fi ay canette, defar nañ ay jus, ay man daal yëpp daal mënuñu nekk dañu ko lim daal comme ni ma la ko waxee rek.
Am ngeen mbégte daal nii lépp?
Waaw, kontaan nañ ci trop nag, kontaan nañ ci trop ndax lépp rek ci suñ dimbal jëwriñ ji nekk ci ginnaaw dooleel ñu bu baax a baax, di ñu jàpp bu baax, di ñu wan fi ñuy teg suñu tànk.
Guddi gi ngeen fas yéene daal tey ci guddi?
Waaw, comme nañ defoon ci bëccëg gi rek incha allah noonu lañ fas yéene waat def ci guddi gi bu soobee Yàlla.
Waaw, kun muhisalana min shari si hasadin masharifan min masharin ayni Yàlla wa shari shirin wa shari xalq insi wa mahjini wa sawaati sum Yàlla. Waaw, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku si nekk sa tur ak sa sant, di leen siyaare waat bu baax a baax. Waaw, te di leen masawu coono ci li nga xamante ne ni moom mooy màggal gi, ndax tey wax dëgg Yàlla bëri na coono lool. Waaw, sans moom li mu indaale comme ni mu ko daan defee chaque année rek. Waaw, maanaam gérer ngont bi nga xamante ni maanaam moom la ñu jëwriñ ji dénk. Waaw, ñu fexe ba mu tegu si yoon. Waaw, maam moom la ñu daan dénk chaque année. Waaw, te ren jii nii tamit, waaw, xéewal yi doy na bu baax. Wax dëgg Yàlla am sant nañ bu baax a baax. Waaw.
Zéro moo leen ko yóbbul de.
Musuñu ko yóbbul te duñu ko mos a yóbbul te duñ ko mos a nangu.
Waaw, mosuñu ko yóbbul te duñ ko mos a yóbbul te duñ ko mos a nangu. Mbàkke leen commencé ñëw fii te danañ delluwaat Mbàkke tamit bu soobee Sëñ Tuubaa. Si guddi gi nii nii mooy li ma la wax, ngont mi nii nii, maanaam ñi ngi tàngal meew mi ne te am na ay xeetu xéewal yeneen yu ñu defar, ay xeetu beñe yoo xamante ne nii, waaw, am na solo lool, ndaxte am na ñetti façon beñe yu ñu defar. Defar nañ hamburger, defar nañ hamburger te defar nañ tamit keek. Am na, waaw, am na ay mburu sukar yoo xamante ne nii nag moom démb lañ ko doon joxe ci ndékki. Waaw, ay croissant tamit, yooyu yëpp daal mi ngi si biir, ay pain chocolat, yooyu yëpp mi ngi si biir. Kon daal maanaam na nit ñi waaj daal te xam ne maanaam ngont mi ni mu daan mel bu ren bu soobee Yàlla maanaam dana mel nu ko raw.
Ndax xale yi gën a xale yi defe naa ni sax ñun ñoo ñu ëpp Pastef, ndax man sama doom bala maa matal man moom dina matal tegam. Kon xale ba xam nga ne moo ma ëpp Pastef. Kon ñoo ngi ñaanal xale yi gudd fan ak wér ak wërsëg wu bari ba ñu mën a yor daayira bi. Di ña yi waañ bi moom àndaale nañu xéewal yu bari. Xéewal yi moom foo ko takk weesu na ko, ndax ñeenti nag moom foo ko tegee nar ngaa bernde. Lépp sóor nañ ko, dara desu fi. Xanaa li ñuy togg suba, liñ fi bàyyil suba, ñi nga xamante ni fi la ne yendu suba. Suba danañ togg añ, togg reer suba, ndaxte day am bis bu fi des. Première bis bi mooy dem. Te waa sero tam dañ leen fi bàyyil ñoom it seen boisson suba. Waa sang tam dañ leen fi bàyyil seen beñe ak seen i keeg yu ñuy ndekkee suba. Kon bernde yi daal moom matale na.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, bàyyiwuñu kenn. Di wax jërëjëf Serigne Touba, njaaraama Maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ñu dañuy santaat rek, dañuy santaat bu baax. Xam naa ne màggal gi moom neex na, neex na ba pare. Waaw, xam naa dañ naan jërëjëf Serigne Touba rek. Waaw, lépp tawfeex na, xewal yi bëri na, yaatu na. Waaw, xale yaa ngi góorgóorlu, xale yaa ngi góorgóorlu, macha Allah. Man daal sama xol dafa sedd, kontaan naa. Waaw, maa ngi ñaanal ñëpp. Waaw, Yàlla defal leen tawfeex ak gudd fan. Waaw, liñ mën ren, bu déwénee, barke Cheikh Ibra, bu déwénee ñu mën la ko ëpp, parce que ñeenti nag du ay caaxaan. Waaw, ñeenti nag du ay caaxaan. Waaw, déwén moom ci kàttanu Yàlla, waaw, Yàlla na ñeent yi gën a bari, ñu dolli ci ay gileem. Waaw, di jaal nag sama sëriñ Chérif Abdourahmane Fall Tilala. Kooku sama sëriñ la, parce que kooku sama xarit moo ko bëgg. Waaw, sama xarit moo ko bëgg, Chérif Abdourahmane Fall Tilala. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokki leeram fee mu jëm, gënal ko fi mu jugee. Ku ne xam na ne màggal gi jàmbaar la si. Waaw, chaque année danaan ñëw. Waaw, xëy na nag ni na ko Yàlla bëggee.
Kon ñu ngi nii war a seet fii waa 100, ñu war a def seen benn yi nga xam ne moom la ñu war a def ngoon, incha Allah rabbi. Mel ne dañoo toll ci wàllum yëngal meew. Sama gars yi, ana waa 100? Sang, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Delloo ziar bu baax a baax.
Naka coono ba, jàmm rek?
Sant Cheikh Ibra bu baax.
Mel ne fi mu toll nii fu nga nekk waaj ni jamono ji?
Waaw, fii dañu ci meew mi nii fi mu toll nii. Waaw, di ko waajal pour ngont mi rek. Mën koo jox ñi toog ci ngont mi. Ñu mën cee barkeelu bu baax a baax. Moo tax ñu nekk ci nii rek. Bëgg lépp jag daal, bëgg lépp jëm.
Lépp yëg.
Waaw, bëgg ñëpp daal yëg ci seen bopp. Moo waral ñu def meew mi nii, def ko berne nii pour jox ko doomu aadama yi.
Ba am ci meew mi rek ngeen yem wala am na leen ngeen waajal?
Non, des na, yemuñ ci meew mi. Waaw, beñe yaa ngi ci biir. Xam nga waa 100 degré moom seen dara du sedd. Beñe yaa ngi ci biir, te beñe yi tamit moom meew mi ñooy ànd. Mun ñu ko jox ko ñi ñu barkeelu ci loolu dong moo ñu fi indi. Leen indi ñu fi leen du loolu. Jox ko jaam Yàlla yi dong ak ñeneen fu waay mën di jóge, ñu jox la nga barkeelu ci loolu moo ñu fi indi.
Waaw, diggante 100 ak 0.
Waaw.
Ban kii lañu am, ban relation lañu am?
Waaw, diggante 100 ak 0 moom ñun ñëpp benn lan, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Man yaakaar naa ne sax diggante 100 ak 0 loolu amut. Ñun ñëpp benn lan, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñi fi nekk ñëpp, ñun ñëpp benn lan. Waaw, kon nag ay 100 sax degré man yaakaar naa yooyu sax amuñ fi. Waaw, waaye nag kenn ku nekk daal berne moo ñu indi, moo tax ñu booloo doon benn di berne, loolu rek moo ñu indi fii.
Waaw, mel ne commission bi nga bokk muy 0, su ma jumul yaa fi mag. Tey boo amoon loolu jolli xale yi nga xam ne yaa leen jiite, lu muy doon?
Waaw, xale yi moom li leen di wax ndax ay tuut tànk lan rek. Ñun ñi nga xam ne ñooy mag ñi, ñoo leen yërëm, yiir leen, accompagner leen, ndax ñoom xamuñu dara.
Waaye nag bés bi, mbokk yi, dafa am nag lu koy jëmmal, mooy waxtaan wi am solo, dellusiwaat nit ñi ñu mën a xam taxawaayu soxna Jaariyatullaahi. Sëriñ Cheikhouna Mbacké amal si ay waxtaan yu am solo, jaar-jaaru soxna si, fa mu fekk baax, lu ko indi fii di Poroxaan, di nag ndigal ba ni mu fi desee, waaye tamit ni mu mokkale woon Alquranul Karim, fonkoon borom këram, nekkoon si yoonu siraatal mustaqim.
Bu ko defee kon bu ñuy wax Soxna Jaara radiyallahu taala anha, Sunu borom daf koo tànnal askan wu baax, ndax bu ci sunu borom bëggee duy xéewal daf koy raxas. Kon Maam Jaara dafa mel ndab la loo xam daf koo raxas ngir jaarale ci Sayxul Xadiim mi nga xam ne xéewal la koo xam daj na àddina bi, ñëpp a ngi ciy jariñu. Yàlla nag bu fekkee mi ngi waajal nit ku baax ku mu fonk, daf koy jaarale ci askan wu baax, askan wu sell, ñoo xam ne ñëpp seeni jëf dañu koo naw. Loo tax soxna Maam Jaara ci askan wu mel noonu la feeñi jamono. Waajuram di Sëriñ Ahmadu Buso, ñu gënoon koo miine ci Sëriñ Ma Buso Mbaay. Sëriñ Ma Buso Mbaay di doomi Sëriñ Ma Tabara Buso, Sëriñ Ma Tabara Buso di doomi ku ñu wax Hamad Buso. Hamad Ali Buso moomu nag Fuuta Tooro fa la cosaanoo, ndax ñoom fa la ñu nekkoon. Waaye wax nañ ne dafa am doomam ji tudd Ousmane Ali koo xam dafa réeroon, mu ko doon wër. Bu mu koy wër nag ci la Yàlla dogal mu dem ba àgg ci suufu Jolof. Bi mu fa àggee dafa mel dafa sanc nekk fa ba am fa ak njaboot. Bi fi mbusoobe yi commencé di bari nag, loolu moo indi woon mbusoobe googu nga xam ne moo nekkoon Jolof. Soxna Maam Jaara foofu yi la feeñi jamono. Te boo ko toppee itam muy Hamad Ali yi moomu des koy topp di ko topp ba mu àgg ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mboolem ko bokk ci moom mën nañ ni ci ay surafa u lañ. Bu nee sarifa nag mooy koo xam ni aw askanam dafa tedd ci ndey ak ci baay yépp, ndax koo xam ne boo limee ba àgg ci 37 maaman dal di mën a tudd Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku ne xam ne ne askan wu sell la ko Yàlla tànnal. Bu dee way juróom bu jigéen itam di soxna Asta Waalo, nga xam ne xam nañ ko, ma nekkoon jaamukatu Yàlla, ko ragal Yàlla, yoroon daara daa jàngale. Moom it doomi Ahmadu Soxna Buso la, Ahmadu Soxna Buso di doomi Maam Maaram. Nga xam ne kon boo tuddee kenn rek wala boo tuddee ñaar daal di àgg ci Maam Maaram. Te ni ko kilifa yi di waxee, mboolem ko baax ci réew mi boo toppee askanam dana àgg ci Maaram, muy Maam Maaram, nga xam ni Muhammadul Xayri moo doonoon dëgg-dëgg aw turam. Kon Yàlla tànnal na ko askan wu sell. Waaye nit ki bokk ci askan wu baax tegtalewul ni moom itam dafa war a toog rek yaccaaral doyloo maamam yu baax. Dëgg la, mën nga am askan wu baax, waaye say baay ak sanu maam, seen say maam bu ñu defee lu baax itam jëfaluñ la ko, seen bopp lañ ko defal. Moo tax buñ bëggee nit baax ñoom itam dañ koy jaarale fañ baaxoo jaarale doomi soxna. Soxna Maam Jaara foofu la ñu jaar ak moom. Waaye itam loolu dafay dimbali nit, mooy nit ki bu fekkee am na askan woo baax woo xam ne feeñ na ci ñoom, loolu daf koy dimbali, ndax yëppal la boo xam ne bu góorgóor loolu lu mu néew néew rek day dal di mën a raw, ndax ca la ay waajuram nekkoon te ca lañ ko tàggat itam. Te soxna Maam Jaara ku ne xam ne ne ay mbokkam ñëpp dañoo nekkoon boroomi xam-xam, nekk boroomi diine, nekk itam ay niti alquran. Bu ma ci tuddee ñett rek mu day sëkk misaal, muy sëñ ma Buso Awa Mbaay mi nga xam ne mooy waajuram bu góor. Jàngalekatu alquran la woon, waaye boroom xam-xam la woon, moom moo jàngal soxna Maam Jaara ba mu mokkal. Sëriñ Buso bi di magam, Sëriñ Buso bi ku ne xam ne ni moom it ci kàngami yoon wi la bokk ci xam-xam, ndax moo ko Maam Mor Anta Sali ñoo doon jàngandoo. Ak ko ñuy wax Tafsir Ndumbe. Tafsir Ndumbe mën nañ ne tàntale ci Maam Jaara, ndax moom soxna Asta Waalo mi ko jur ñoo bokk ndey ak baay. Ñett ñi ñoo ko wër, kii di nijaayam, kii di magam, kii di waajuram bu góor. Te ñoom ñooñu seen jamono kenn ku nekk mën nañ ne université la, ndax li mu yor ci xam-xam ak ñi mu génne ci boroomi xam-xam. Loo tax Sëñ Masamba Marème ba mu koy way, ba mu koy marsiyal, da doon wax ni: amma abuha axuha xaaluha fahumu xayrul masaiqi axlaaqan wa adyaana. Sëriñ a ngi nii boo xam ne mboolem ñi ko woon muy waajuram, di nijaayam, di magam Sëriñ bu soobe, kenn ku nekk ci ñoom kilifa diine la ku ñu xam, ku rafeti jikko la, waaye itam ko am diine la. Nga gis ne kon environnement bu baax dafay jëriñ nit ki. Arab yi dañuy faral di wax naa al insaanu ibnu biatihi, mooy nit ki bu fekkee Yàlla dogal na mu ñëw feeñ ci biir ñoo xam ne ñëpp nit yi diine lañ, ñoo rafet jikko lañ, nit yi alxuraan lañ, moo yaru ci seen biir, la ñu xam rek lay xam. Te lañ koy nandal itam mooy la ñu xam, kon mooy jikko ju rafet je, mooy alxuraan ji, mooy la nga xam ne moom la àndal yëpp. Kon bi mu ñëwee dañ koo waajal waajtaay wu mat woowu.
Bi nga xamee ni jàng na ci waajuram Sëriñ Ma Buso alxuraan, daf koo teel a mokkal, ndax wax na ne bi muy am 10 at wattu na alxuraan wattu ko rafet, man koo tari, man koo bind. Jàng itam mboolem xam-xam yi nga xam ne aju na ci wàllu diine, mooy al ulumu shar'iyya, te mooy xam-xam yi am solo ci wàllu diine, mooy tawxiid ak fiq ak tasawuf. Tawxiid mooy xam-xam bi jàngale melokaan suñu borom ak naka lees ko war a gëmee. Fiq mooy xam-xam bi jàngale naka la ñuy jaamoo Yàlla ci julli ak woor ak yi ci aju. Waaye fiq ba tey dafay jàngale al muamala, te mooy wàllu jëflante yi. Wàllu jëflante mooy lu mel ni ki wàllu sëy, lu mel ni ki wàllu jaay ak jënd ak yu ni demee, ndax yooyu du caagine yi nit ki day xool ni mu ko neexee rek mu defee ko noonu, waaye lu ci nekk ay texte yi sariya daf koo jàngale. Xam-xam ba koy jàngale ba tey mooy fiq. Moom it wax nañ ne jàng na ci mboolem yi nga xam ne moom lañ baaxoo jàng ci réew mi. Jàng yi xam-xamu tasawuf mooy tawxiid ak fiq ak tasawuf, kon yëpp daf ci koo jàng ba géeju ci moom Maam Jaara Buso. Jàng na itam tafsirul Quran, ki ko jàngal tafsir te mooy xam-xamu alquran ak yi nga xam ne lamboo na ko, ki ko jàngal mooy Tafsir Mbàkke Ndumbe. Nee naa léegi nijaayam la, te Tafsir Mbàkke Ndumbe dafa déggoon alquran man ko lool, loolu moo waral baatu tafsir bi. Te Tafsir Ndumbe moom itam li ci gën a yéeme mooy jàngal na Sëriñ Tuubaa, moo ko jàngal bala tajidan na Sëriñ mu doog a wàcc liggéey. Moom yi wax nañ ni moo tafsiral Maam Jaara. Nga xam ni Soxna Jaara wax na ni bi muy am 14 at fekk na mboolem xam-xam yi gën a siiw ñi koy jàng ci réew mi, téere yu mag yi yëpp am na niveau man koo jàngale. Mooy lu mel ni ki Xalil, Muxtasarul Xalil bi nga xam ne bokk na ci téere yi gën a mag yi gën a compliqué yi di jàng ci wàllu fiqh ci réew mi. Naka noonu itam Maqaamaatul Xariiri wax na ne bokk na ci yi nga xam ne mënoon na koo jàngale. Mokkaloon na itam téere bi ñuy tuddee Dalaa'ilul Xayraat. Dalaa'ilul Xayraat boo al Imaamul Jazuli nga xam ne téere la boo xam ne lépp dafa fees ak i salawaatu ala nabi, ay julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañ ne mokkaloon na ko ci ay jamonoom ba daana ko tari leen rek ci way juróom Soxna Asta Waalo. Kon kooku dañ koo waajal waajaliinu mu nekk borom xam-xam, nga xam ne mboolem li nit di xam ngir man koo jaamoo Yàlla lépp daf koo xam. Waaye loolu yi des na ci mën a jànge ni kon du jànge ne am njàng moom góor rek moo ko war a def. Léeg-léeg njàngum jigéen dañ koy mën a woyofal lool ak naa njàngum jigéen amul solo, waaye la ca war góor moo ca war jigéen. Jigéen sax moo war a gën a jàng, ndax moom mooy école bi nga xam ne ci moom la doom di jëkk a jaar, moom moo ko war a yar, war na koo xamal lu gàtt gàtt. Loo tax da nga dégg arab yi di faral di wax ne al ummu madrasatun iza a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyibal a'raq. Jigéen mooy école bi nga xam ne mooy école primaire bi doom di jëkk a jaar. Bu fekkee mu jàng nag, kon day mel ni lépp lu jaar ci moom dana ko jàngal, dana xamee ci moom bala koy weesu di dem feneen. Ndax yaay itam ci moom la doom di jëkk a jaar, ci moom lay jàngee wax, ci moom lay jàngee dox, ci moom lay jàngee lépp. Kon soxna Maam Jaara bu ñuy jàngat ak dundam dañuy fekk mu ñuy wax ni kon xam-xam ni ko góor ñi daa jàngee di ko am di ko jëfee, na ko noonu itam la amee woon xam-xam moom itam. La ca topp mooy dañu koo yar ba mu yore jikko ju baax. Damay faral di wax ni ñeenti baax yi moo daje ci moom, muy baax yoo xam ne comme daje ci yow il faut nga am lu baax. Mooy ginnaaw bu ko Yàlla tànnalee askan wu baax, ñu jaarale ko yoon wu baax, moom ci boppam itam mu nekk ku baax, amee jikko ju baax, kooku il faut mu am lu baax. Loolu tax itam gis nga ni ko suñu borom defal, muy jox ko njaboot goo xam ne mën nañ ne ñëw yilif àddina ci seen jamono. Ke ci jiitu di Maam Mor Jaara borom saam mi nga xam ni guddi gu jot wax nañ ne 100 rakka la daa naafila. Sëriñ Mouhamad Dem da daa wax ni Maam Mor Jaara lu ko nit di rawee xanaa cër bu bàyyi ko fa suñu borom la, waaye bu dee jaamu Yàlla kenn féetewu ko kaw. Gis nga Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne bi mu ñëwee moom dafa yilif jamonoom, dafa yilif jamonoom, nekk koo xam ne itam mboolem ñi nga xam ne amoon nañ cër ci jamonoom yëpp xam nañ ne am na borom jamono ju war a ñëw. La koy tegtale mooy Seex Umar Fuuti yi nga xam ne ko Yàlla joxoon ak cër la te borom gis-gis la woon. Wax nañ ne am na leer goo xam da ko doon topp te xam ne fii ci réew mi lay bàyyi ko. Loo tax ba mu demee Màkka bu jóge fa Jaaroon na fi jaar bu siiw Mbàkke Bawol googu. Leer googu mu doon topp, moom la topp ba mu dugg Mbàkke. Ci la gisee Maam Mor Anta Sali, gis itam Maam Jaara, ni leen am na ku may gis koo xam ne ëllëg bu ñëwee mooy yilif jamonoom, fekk leeru Seexul Xadim la gisoon. Moo tax bi ñëwee itam nekk borom jamono. Waaye mën nañu loolu itam soxna Maam Jaara mi nga xam ne mooy seen wër ji daf cee suyee lu rëy. Te loolu la ko indi mooy dogu bi nga xam ne amoon na ko, waaye pëstéef ba nga xam ne amoon na ko ak dëggu itam. Te ñett yi lu mu mënta may nit amut, muy dëggu ak pëstéef ak dogu. Te soxna Maam Jaara ñett yooyu la àndal. Bi muy ñëw ci kër ga, la mu njëkk a def mooy wane dogu gu rëy gi nga xam ne amoon na ko. Ndax mag ñi dañoo baaxoo woon bu nit di bëgg a dem ci kër soxna, dañ koy taaj di wax ak moom ak di ko yab ak bu demee naka la war a doxale. Bi ñuy wax ak moom nag, nga xam ne bi muy dem kër soriwul 17 at jàpp 18 at, kon ku teel a dem kër la. Booba lañ koy jox Maam Mor Anta Sali, boobu fekk mi ngi Mbàkke Bawol. Bi muy dem nag, ñu naan ko boo demee na nga farlu te xam ne kii la jox, ndax Maam Mor Anta Sali nit ku baax la, nit ku ragal Yàlla la, toppkatu Yàlla la, borom xam-xam la boo xam ne daara la yor. Ku ne xam ne nag, ku ne xam na ne daara moom neexut, te ba muy dem itam xam na ni ci daara la jëm. Mooy koo xam nitub daara la di dem ci daara. Maam Jaara noonu rek la jàppe woon, ndax moom ci boppam nitub alxuraan la, way juram nitub alxuraan la. Soxna Asta Walo ko ne xam ne ni moom it daara la yoroon, moo tax ci daara la génnee jëmaat itam ci daara. Bañ ko koy wax nag ak mag ñi ni ñu baaxoo def, ñoom dañ daa def listixaar. Ni ñuy listixaar ci alxuraan mooy am ñaan goo xam danga koy jàng, dal di yóotu kaamil bu ubbi, bu fekkee yaa ngi ko jàpp, ay boo njëkk a daje lu mu la wax nga xam ne mooy da nga doon wut. Wax nañ ne bi nga xamee ne jàpp na ba yóotu kaamil bi, bi mu ubbee mi ngi yam ci li sunu borom di wax ne: maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijaalikum walakin rasulallahi wa xaatima nabiyyin wa kaana Allahu bi kulli shay'in alima. Tem ni mu siiwee ñu xam ko, mu xam ne kon li fi suñ borom di wax rek mooy ab yonente moom dootu ñëwaat, am ak yonente faat na. Mu ne aay bi de moo ma teree jur yonent, waaye Yàlla def na dafa wax ne waaye am naa dogu goo xam ne day bu soobee Yàlla lu nit ku baax di am bëgg naa ko fee am. Waaye gis nga itam da ko sun borom defal, mooy am na koo xam ne moo wuutu yonent, te am na itam loo xam ni mboolem ñi fi jaar ci nit ñi baax mësuñ koo am, ndax baatu Xaadimu Rasul moom rek moo ci siiw. Te kon moo am itam turu Asna Xadim. Kon day mel ni soxna Maam Jaara li mu doon wut am na ci sax lu kawe jot. Waaye loolu la ko may itam mooy dogu gi nga xam ne amoon na ko, ndax dafa amoon fas yéene bu demee dana liggéey jëf-jëf joo xam ni lépp lu nit ku baax di wut ci ron nit ku baax mën na koo am. Dogu gu rëy googu la amoon. Te xam ne Maam Mor Anta Sali nit ku baax la, képp koo xam ne tërbi yoo na ko liggéeyal ko la bëgg am lépp dana ko am. Looloo taxoon mu am dogu gu rëy googu nga xam ne am na ko. Bi nga xamee ni ñëw na Mbàkke, ab diir lañ fa def. Maam Mor Anta Sali, Maam Mor Jaara mi nga xam ne mooy waajuram, Maam Mor Jaara mi nga xam ne mooy ab taawam, foofu la feeñee jamono ci Mbàkke. Bi muy ñëw nag fekk na fi soxna Anta Njaay Mbàkke mi nga xam ne mooy waajuru Maam Seex Anta. Taawu Maam Mor Anta Sali ki ko jur mooy soxna Anta Njaay. Ñu bari xamuñ ko nag, ndax ab taawam dafa demee ak ndaw, ñu ko daa wax Sëñ Mbàkke, Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Ki nga xam ne mooy taawu Maam Mor Anta Sali, soxna Anta Njaay moo ko jur, waaye daf fee teel a jóge. Bi muy ñëw ci kër gi fekk na fa soxna Faati Isa Jóob. Soxna Faati Isa Jóob mooy waajuru Maam Cerno borom Daaru Muxti. Li waral nag Maam Cerno waajuram jiitu ci kër ga ba noppi soxna Jaara am doom yoo xam ne ñoo ko mag, mooy soxna Faati Isa Jóob dafa demee ak ndaw. Bi ñu koy jox Maam Mor Anta Sali fekk na mëtagul a dem kër, booba ndaw la woon. Waaye bi muy ñëw ci kër gi ñaar ñooñu la fa fekk. Bi nga xamee ne am na Maam Mor Jaara, am Sayxul Xadim ci biir Mbàkke Bawol, ci lañ toxoo nag dal di dem Njakan. Njakan wala mi ngi gën a siiwee ci xuru Mbàkke. Njakan googi ku ñuy wax Ahmadu Binta Kan moo fi nekkoon. Ahmadu Binta Kan mook soxna Anta Sali mi jur Maam Mor Anta Sali ñoo bokk ñaari way jur. Moom la fa Maam Mor Anta Sali doon fekki. Waaye bañ fa dëkkee nag ab diir, fa ñu nekkoon tolloog aw xur, loolu mooy indi ñu naan xur wa Mbàkke Mbàkke yi nekk, loolu mooy indi xuru Mbàkke.
Waaye dëkk ba cosaan li muy tuddoon Njakan. Xuru Mbàkke googu nag lu baree bari lu ñuy nettali ci taarixu Maam Jaara foofu la amee. Muy teen baag dagg jaag ya amoon yu baree bari yëpp foofu la amee. Bari na xissa yoo xam ne ñu ngi koy def Poroxaan, te nee naa la Poroxaan Maam Jaara yàggu fi, lu toll ak 6 weer rek la fi am ci li gën a siiw ci taarix. Ba ci teewu sàkket waag, dugg ca teen baag la ñuy wax lépp ci Xuru Mbàkke la amee woon. Ndax Serigne Bassirou bi nga wax ci Minanul Baaxil Xadiim ne Maam Mor Anta Sali barab yi mu jaar fi mu gën a yàgg, nga xam ne fa la daaram gën a yàgg, nee na mooy Xuru Mbàkke googu. Ginnaaw ba ñu fa jógee lañ doog a ñëw Poroxaan gii. Li war a seenu ñëw Poroxaan yi niñ ko xamee mooy booba jihaad dafa amoon, ndax Maba Jaxu dafa nekkoon mujaahid boo xam ni dafa doon dajeek tubaab yi di xeex ngir yëkkati lislaam. Te boobu noonu lislaam yi duma na ci ñu baree bari, te xam nañ ne bu bàyyee sëriñ si, noonu yooyu mën nañoo wëlbatiku ngir fayu ci sëriñ si. Loolu tax mu ne woon ngir ma aar leen yéen ñëpp da ngeen ñëw fekke ma fi ma nekk muy Saalum, te boobu fekk na mi ngi ci Ñooro gii. Boobu Ñooro moo nekkoon capitalam, te moom dafa amoon yéeney tabax, dafa amoon yéeney maanaam taxawal état islamique, bëgg itam kilifa yi diine yi jàppale ko ci loolu. Loolu moo waraloon mu woote Saalum. Bi mu leen wootee ba ñëw it, kenn ku nekk dafa am barab bu ko sancal ngir ñu jege ko. Ci la indi fii Maam Mor Anta Sali. Bi mu fi ñëwee mu tuddee ko Furqaan. Olof nag daa mën a yàq, xëy na olof yi ñoo dem balaa ko Poroxaan, waaye tur bi moo nekkoon Furqaan. Démb rek maa ngi gis mel ni mbindum Serigne Touba radiyallahu taala anhu, mooy boo xam ne fii la ko bindee woon, waaye bi mu koy taarixal dafa wax ni lii dama ko bind bi may am 5 at ci barab bii ñu tuddee Furqaan, ci woote bi nga xam ne Mahmoud Ba moo ko defoon. Moom it dañ ko daa wax Maba Jaxu, waaye turam dëgg-dëgg moo nekkoon al mujahid Mahmoud Ba. Nga xam ne kon Poroxaan am na fi 5 at. Bi fi ñëw nag moom Maam Mor Anta Sali dafa ànd ak lenn ci ak njabootam. Mi ngi fi ñëw ci weeru juin li nga xam ne moo gën a siiw ci atum 1865. Wax na ni ba mu amee ab diir ci la ko Soxna Jaara fekk si. Kon day mel ne Maam Mor Anta Sali boo ko fi jiitu. Bi mu ñëwee nag nga xam ne daanaka yoon wi lépp daf koo dox ànd ak coono boo xam ni yéeme na. Loolu tax moom daanaka bi mu ñëwee ay 6 weer la fi am jàpp 7 weer, ci la Yàlla dogal mu dal di wàcc liggéey. Tey jii ñu denc ko fi. Waaye gis nga barke bi nga xam ne am na ko. Damay wax ci nitu borom barke bu jëfal Yàlla. Tey bu dul woon ak Maam Jaara, dëkk bi dañ koy gental, dañuy mujj dem ba kenn dootu xam fan la nekk, kenn dootu ci am soxla. Waaye nag nekk gi mu fi nekk, loolu moo waral di gëstu barab bi ba xam ko. Tey jii ñu koy màggal at mu des, nga gis nit ñi di jógee fenn fa nekk di fi ñëw di sàkku ci moom barke ak di ko ñaanal. Loolu lépp la ko indi kon mooy jëf ju rëy ji nga xam ni liggéeyam na ko Borom bi subhanahu wa taala. Lenn ci ay jëfam ak i liggéeyam, soxna Maam Jaara mboolem loo xam ne liggéeyu kër la kenn mënu ko ci woon, mboolem lu jigéen di def da ko daa def, muy wol, di root, di fóot, di taxan, di dem dàgg, mboolem li nga xam ne jigéen da ko daa def lépp la ko bu man sax waxuma la ayib boppam, waaye ñi mu nekkaloon kër gi léeg-léeg kenn da daa aye, bu ko defee mu jël ko, la mu waroon a def lépp moom moo koy def. Te li waral nag jigéen ñi njëkk ñi ëpp barke mooy la ñu daa def lépp lañ ko daa defee loxo. Bu dee jamono jii nag moo indi loo xam ne moom daanaka électronique bi tax na dafa noppale ci yu bari, ndax ñoom dañu daa dem teen ba di roote, nga xam ne teen ba ci biti dëkk ba la daa nekk, ñu dem gàddu ak paan rooti di ñëw di sotti ci daay ba ba muy fees. Waaye bu dee léegi gis nga ay témoin lañ ko def, xëcc robinet ba ci sa kër, nga xam doo dox lu mat 4 mètres dal di jot robinet bi, am li nga soxla lépp ci ndox. Te ñoom gis nga lañ ci daa daj ngir doo ko mën a duy ndaa wala duy bëri moo taxoon muy ëpp barke. Buñ mësaan a am jël lu toll ay 10 kilo wala 20 kilo, lépp dañ ko daa dëbb, nga xam ne seen loxol bopp lañ ko daa dëbbee ba mu mokk. Waaye gis nga léegi da ngay yor weccet, waxuma la sax kafe sax, léegi da ngay dem ci machine ba, bu ko defee ñu wanal la ko nga joxe weccet. Te lépp ñoom loxo lañ ko daa liggéeyee. Ak yi baree bari yoo xam ne boo ko toppoon daanaka yi ci baree bari danga naa jëf gañ ko daa jëf te amoon ci yéene liggéey itam, loolu moo leen may barke bi nga xam ne amoon nañ ko. Waaye lim daan liggéey liggéeyu kër itam teewu ko woon a fonk li nga xam ne moo dox digganteem ak boroomam, te mooy di jaamu Yàlla ak wéetal ko. Ndax Soxna Jaara yëpp da ko daa naafila.
Te bu mësaana xëy dal di jëm ci liggéeyu kër gi, ma nga ca mbale ma, ma nga ca fóot ma, ma nga ca taxal ma, mboolem di jigéen di def lépp da ko daa def. Wax nañ ni benn bis mi ngi koy yéem naa ko tee ngaa noppal sa yaram wi, ndax ni ngay ñàkkee nelaw guddi gi ba pare boo xëyee di liggéey. Waaye lam leen tontu mooy ñaari aaya laa gis ci Alquran yoo xam ne moo ma tee nelaw. Benn mooy fi suñu borom di waxee ci suratul Isra, mel ne day wax ak yonente bi naa ko wa mina layli fa tahajjad bihi naafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Di wax yonente bi naa ko guddi gi nanga koy foog, guddi gi bul ko nelaw, dee ko naafila, boo ko defee amaana Yàlla dana la jox maqaama mu kawe moo xam ne kenn amu ko. Beneen bi ci des mooy fa suñ borom di waxee ñi nga xam niti aljana lañ ak ñi nga xam ni dëgg dëgg way ragal Yàlla lañ. Ba mu leen di melal nag da caa boole woon xalilan kaanu xalilan min al-layli ma yahjaun wa bil asxaari hum yastaxfiruun. Naa ñu ragal Yàlla yee mooy ñi nga xam ni lu néew lañ daa nelaw ci guddi gi, waaye waxtu njël itam dañ ko daa jéggalu suñu borom ak di defi istixfaaraat. Nga xam ne kon moom fa mu tegoon bëtam lu kawe la, ndeka ña Yàlla di tagg ñuy niti àjjana ñuy woy ragal Yàlla, foofa la tegoon bëtam bëgg a yegg ci ñoom. Nee na aaya boobu bokk na ci li ko tee nelaw guddi. Te bu masaana xëy itam gis nga ko mboolem luy liggéeyu jigéen ci kër lépp daf ko daa def. Waaye ni mu rafetale woon digganteem ak boroomam daa ko jaamu te boolewu ko dara, naka noonu la doon rafetale itam àq yi nga xam ne moo dox digganteem ak ña mu nekkaloon, mu di ay dëkkandoom, muy mag ña nga xam ne ñoo nekkoon ca daara ja, muy donga daara ya. Ndax dañuy wax nit ki moom ñaara ko séq yoo xam ne benn muti cee woyafal. Nit dafa am ñaari devoir. Devoir bi ci jiitu mooy alwaajibaatu baynaka wa bayna Allah. Devoir yi dox sa diggante ak Yàlla te mooy nga jaamu ko, di jàpp, di julli, di jàng alxuraan, di woor weeru koor, mboolem lu baax lu lay may aw yiw ci Yàlla nga koy def. Loolu Maam Jaara kenn rawu ko ci woon. La ca topp nag mooy devoir yi nga xam ne moo dox sa diggante ak nit ñi te mooy nga koy rafetal, di rafetal dëkkandoo, mboolem jëflante yi nga xam ne moo dox sa diggante ak nit ñi lépp ngay seet la gën a rafet di ko def. Soxna Jaara doxin woowu la doon dox. Waaye loo farlu farlu ci jaamu Yàlla te taxul nga sàmm àq yu dox sa diggante ak nit ñi, mën na laa bañatee mucc. Dañoo mas a ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yéem génn jigéen naa ko moom de ni mën a jaamu Yàlla, ay guddeem da koy fanaanee julli, ay bëccëgam da koy woor. Bi ko yéem di ko yéem ba yàgg Yonent bi laaj leen waaw nu mu def ak ay dëkkandoom? Ñu ne ko ah moom de loolu mooy catam, ndax ay dëkkandoom moom bant bu gudd lañ koy laale, moom daal xasee ko dóor rek la nekk ak ñoom. Waaye li ci Yonent ba teg mooy kooku nitu sawara la. Kon bu doon jaamu Yàlla mooy maye aljanna, kenn du ko jiitu aljana, waaye lor ga muy lor nit ñi nag la war digganteem ak ñoom rafetal ko, loolu moo ko yóbbu sawara. Kon nit ki dafa war a sàmm àq yi dox digganteem ak Yàlla, waaye rafetal itam àq yi dox digganteem ak nit ñi, kenn ko nekk la mu yeyoo mu jox ko ko. Tamam Jaara da daa rafetal, mës ta def kenn lu ñaaw, mës ta wax kenn lu ñaaw. Te wax nañ ne amoon na kersa ba nga xam ne bu gisee lislaam def lu defuwut da mën a jàkkaarloo moom direct wax ko ko, waaye day seet ko ko jege mu woo ko wax ko loolee nga xam ne kooku moo koy yegg. Kersaam yëgoon na foofu. Waaye mboolem ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci kër gi itam, muy soxna yi nga xam ne ñoom la fa nekkaloon, daana def lu baax sax ngir rafetal seenu der te ñoom duñ ko yëg. Masalan daana lem léeg-léeg yére wala mu jël lu am solo seet kenn ci magi dëkk bi bu dajeeg moom daal ko koy jox, daan ne ko soxna Anta Ndiaye moo la ko jox wala soxna Faati Isa Diop moo la ko jox, te fekk loolu moom moo ko def. Nga xam ne kenn ci ñoom day dem ba yàgg rek mu génn dajeeg kenn ci jigéen ñi dëkk bi mu koy tagg naa ko gis naa sa yóbbante ba nangam nangam, waaye dem nañ ba xam ni jëfi soxna Jaara la. Moo tax bu leen kenn karee di leen sant ak yu mel noonu dañuy xam ne soxna Jaara moo fa jaarati. Kon kooku mooy ki nga xam ne waxuma la sax yow sa jëmmi bopp, waaye ki nga nekkal yaa ngi seet lu raxasum deram, yaa ngi seet loo koy defal loo xam dana tax nit ñi di ko nawee ak di ko tagge. Loolu jikkoy sang dëgg la, mooy jikkoy yaaram, te soxna Jaara noonu la doon doxee. Naka noonu itam responsabilité bi nga xam ne moo war ci yar doom, naka noonu daf doon yar ak njabootam ci jaamu Yàlla ak ragal Yàlla. Sëriñ Basiir wax na ko ci téere bi, nee na wa kaana turabbi awlaadaha ala diini wa tahaarati wal murwa Wa taxki alayhim qissata saalihin wa taqul lahum min da'bi salihina qiyaamu layl. Maam Mor Jaara ak Seexul Xadim nee na daf leen a yaroon ci kersa, yar leen ci diine, yar leen ci ak laab. Ndax daana def bu toogee ak ñoom di leen nettali jaar-jaari mag ñu jëkk ña. Xam nga nit dafa bokk ci lu koy marqué mooy ki nga xam ne ci ak ndawam nga ko commencé di ko wax ak di ko yéemal. Tax na ñoom dañ daa bëgg nit ñi baax ñi ak di leen wax naa leen nit ñi baax ñi dañoo aada woo woon di taxaw guddi. Loolu yóbbee na leen gis nga Maam Mor Jaara guddi ko jot daa naafila 100 rakka. Serigne Touba ba mu daa tàmbali di dem ci pénc ma di taxaw di julli, wax nañ ni booba àggagul sax ci jamonoy jàng, waaye dégg na li way jëram di wax loolu dugg na ko ba tax moom jàpp na ne taxaw noonu rek ngir yéene ko ak jaamu Yàlla, jaamu Yàlla la, te boobu fekk ne jàngagut. Kon nga gis ni ndey ko am rôle bu am solo la ci wàllu yar doomam, te mooy nga fexe ba di ko di teg bëtam ci koo xam ne modèle la, koo xam ne royukaay la. Dana tax mu bëgg ko, dana tax mu naw ko, dana tax itam mu di ko roy. Kon bu ko defee jigéen ñi loolu lépp ay leçon la yoo xam ni warees na cee roy Soxna Jaara, warees na ko bàyyiwaat xel, ndax li mu am lépp nañu xam ne kon nekkul loo xam ni asaar la, nekkul loo xam neen la, waaye lépp lu mu jëf la, lépp lu mu liggéey la. Te daf koo liggéey digganteem ak boroomam, liggéeyal ko digganteem ak Maam Mor Anta Sali mi ko Yàlla booleeloon, liggéeyal ko itam digganteem ak rafetal ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon. Te nit ki yooyu rek yooyu ko seetal rek, nit ki kilifaam la am digganteem ak Yàlla ak ñi nga xam ne ñoom lay dundal. Bu ko defee kenn ku nekk nag na nga fexe ba lépp loo xam ne bëgg nga ñu la koy defal nga koy jëflante ak nit ñi, te lépp loo xam ne bëggoo ko la koy def itam bul ko def kenn. Ndax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu ni nga war a dundee ci société bi daf la koo tënkal ci ñaari bayit. Nee na nit ki moom ñett ñi rek ñoo ko séq, mooy ki ko mag nga xam ne mooy kilifaam, ak ki ko féete ak ndaw, ak ki nga maaseel jamono. Bu ko defee yoon nag mooy ki nga xam ne moo la mag na nga ko respecté, nga jox ko ab cër. Ki la féete ak ndaw na nga ko yërëm, def ko comme sa rakk. Ki nga xam da ngaa maasee moom na nga ko def kem sa bopp. Tariqatul adabi rahmatu saghir kal abi wal ummi wa tawqirul kabir wa ja'lu mislika ka nafsika sawa li wajhi xaaliqin ala al arsi stawa. Bu fekkee fexe nga ba ki nga xam ne moo la mag nga jox ko ab cër, ki nga xam ne moo maasee ak yow jamono, ki nga xam ne moo maasee ak yow ci ay at, lépp loo xam ne bëggoo ko la ko def doo ko ko def, te la nga bëgg mu la koy defal yaa ngi ko koy defal, kooku itam benn problème du am sa diggante ak moom. Waaye ki nga xam ni moo la féete ak ndaw itam nga jàpp ko comme sa rak, warmaal ko, kooku itam jàpp naa ni benn jafe-jafe du am sa diggante ak moom. Kon loolu ay bind la ak i leçon yoo xam ne mënees na koo jëlee ci Soxna Jaara mi nga xam ni moo tax ñu daje fii tey. Kon yal nañu ko Yàlla doolee fayal te Yàlla dimbali ñu itam ban bokk ci ñi nga xam ni dañuy mën a am ci barkeem, mën a taasu ci barkeem. Serigne Saliou nag daana wax ne daa bokk ci pexey saytaane, boo seetee koo xam ne kenn mësu ko, kenn mënu koo jot, nga ni moom lay jéem a roy, moom la kii jërul nga koy roy, boo ko royee da ngay sonn rek waaye doo ko mën a dab. Waaye nit ku baax koo xam ne mënoo àgg fa mu àgg, boo ko royee, boo ko mënta jot itam da nga ko rawe say moroom ñi nga xam ne yaa ngi jéem a góorgóorlu. Boo ko defee kon Soxna Jaara kenn mënu koo roy, du ay wax. Jamono yi itam da nga naa jigéen ñi baaxatuñ, wala boog nga ne jigéen ñi melatuñ ni Maam Jaara, ñeen la ko mel ni Maam Mor Anta Sali moo amatut. Loolu wax ju yàq la. Ko mel ni Maam Mor Anta Sali bu amatul itam, yow na nga fexe di góorgóorlu te xam ne la ngay liggéey sa biir kër noonu la Yàlla di fay, te itam ëllëg ci la la mën a joxe njaboot gu barkeel. Kon doo seet kii baax na wala baaxut wala yow, waaye yow na nga seet Soxna Jaara, gëm ne ab royukaay la, lépp loo xam ne mën nga koo royee nga royee ko ko, loolu rek moo lay tax a raw. Kon barke bi fii wut Yàlla ñu ko Yàlla defal, Yàlla Yàlla def ñu yàgg koo fekkee te amuk yokkute bu baax a baax. Ni ma ko waxee nag fii nag lu fa waay sonn moom, lu coono bi gën a fóor rek xamal ne barke la, ndax ki nga xam ne moo ñu fa tax a daje daf fee sonn. Loo tax kon barabu coono la, xëy na tàngoor bi métti na, liggéey bi métti na, waaye yëpp nag dañ koy def ngir sàkku barke, waaye lépp Yàlla ñu ko suñu borom boole defal. Kon bu ko defee xam naa dama koy tëj ak wolofal boo xam ni dama koo baaxoo def at mu jot, di ko tuddee delloo njukkal Soxna Jaara.
Amit animation religieuse, ay jàngkat Yëkkati fi nag ay mbir yu am solo. Jigéen ñi tamit dem soluwaat, defaru ba sell, ànd ak tamit góor ñi, ñu xaaj leen deux parties ba 22 heures lu tegal, ñu yëkkati jotaay bi, dem nag si reer yi, ñëpp xewalu. Daayira bi nag fas yéene préparé bis bis topp di ajjuma, ñu fas yéene waat def nan defoon ngir ñi des. Bu nag julee ba noppi, ñu fas yéene nag ñaanalante, delluwaat ci jàmm, fas yéene préparé beneen édition màggal Poroxaan ci atum 2021.
Jaara saxab yaa tax bëri yi xeb-xebi sa fi dex sa ndaa yu fees yaay tarawo yi minallaay. Soxna Jaara, danga lewet, yaatu, am ngor, am teraanga jumat, xam Yàlla, xam yi la jaajëf Jaaratulaay. Soxna Jaara, muñ kat nga, muñ kat nga, doo mer, sawar telefok njaxlaf nga, maanu nga, yaamat Jaaratulaay. Yaa sàmm, yaa jaamu Yàlla ak Mustafa ci lu wér, ba Yàlla séeréel ko réew mi Jaaratulaay. Jaarama Maam Jaara, jaarama Maam Jaara, wa am jaarama, yaa ko waral, sa dooma gën ñëpp, sigil Jaaratulaay. Sa dooma gën ci Wolof, moo gën ci réewi Arab, Faas ak Marakis wa Baxdaad Jaaratulaay. Jaarama Maam Jaara, ñaawoo njortu, daaw la jëw, doo janni, doo rambaaj, Maam Jaaratulaay. Si soo añaanoo te daawoo boddi, doo gëdde far te ginda yaa nu ko wan, yaa Jaaratulaay. Ak mokk ak nooy di wax faf dëgg ak yaa nu ko wan, daawoo werente ko xuloo, Maam Jaara.